Kanam ginnaaw radiation Barthélémy Dias wala ginnaaw bi ñu ko teggee ca mairie ba, daa am ñoo xam ne seen deret tàngoon na, ñu wax ba dendale ay saaga ak premier ministre. Mu am soxna soo xam nag benn waaye capturé na ko, dugal ko ci TikTok am. Waaye nag daa mel ni daal mujj naa koo jural ay yëf, dinañ ci dikk.
Incha Allahu rabbi.
Waaw.
Kon ci kanam tuuti ñu ñëw ci Mage, tey lan nga nu indil?
Incha Allah.
Waaw, su kay na sànq maa ngi la koy wax bi ñuy door yéenekaay yi, daanaka rek ñu ci ëpp fan yi dañuy daal di bind rek convocation rek arrestation yi nga xamante ne nii ñoom ñooy nekk di def actualité. Comme ni ma la ko waxee sànq rek, journal bi di Enquête xëy na nag samp ci ab laaj di wax yi lay convocation li ko waral, di ko laajte jëm nag ginnaaw arrestation wu kii di Moustapha Diakhaté bi nga xam ne nii dafa nekk en détention ak commissaire Keita bi nga xam ne nii dañ ko daal di may liberté. Yeneen i convocation ñuy wéy di ci topp. Ñu nemmeeku nag kii di Madiambal Diagne demoon na wuy ji itam fële ci yoon, ndax premier ministre bi daf ko porté woon plainte ci li nga xamante ni moo di campagne électorale yi ñu weesu. Ñenn ñi di wax nag est-ce que nekkul histoire moo nekk di répété wu, parce que li fi ñi nga xamante ne ni ñoo wuutu nguur yi fi bàyyi ko woon dañ doon doxal rek la ñu fas yéene di gis, dañuy jël ay nit yoo xamante ne ni way politique lañ di leen di convoqué. Ministre de la Justice nag am na kàddu yi nga xamante ne ni dëggal na ko jëm nag ci ni muy doxalee li nga xamante ne ni moo di wàllu yoon. Nee na nag dana ko def ak nit bu mu mënti doon. Loolu daal la ñu gis nemmeekoo Sukkay Mbaay, arrestation yi bari na, coow li bari na, ñenn ñi nag ñi ngi créñe wu est-ce que nekkul du loo xamante ne nii mën na indil ak yéex-yéex ci wàllu liggéey bi nga xamante ne nii ñoom nguur gu bees gi daal dinañ ñu koy dikk, te mu nekk loo xamante ne nii farata la ci bépp Sénégalais. Bu ñu toppee convocation yi nag, est-ce que dina jur jàmm? Omar Bun Xataab, gars yi daal nee nañu dañu ciblé waay politique yi. Journal Enquête ba kii Modou Diouf bu ñu ko mënee wanaale sànq maa ngi ko doon wan topp mi ngi noonu. Est-ce que nekkul du dañu bëgg a neutraliser ñi nga xamante ne nii ñoo di opposants yi? Barthélémy Dias mi nekkoon ci meeru Ndakaaru Ndiaye itam, gis nga ndogal bi wàcc ci kawam jëm nag ci poste député ba mu yoroon mairie bu Ndakaaru Ndiaye. Daanaka fi mu toll nii rek mën nañu wax ni sax nekkatu ko. Mu nekk ay arrestation yoo xamante ne nii durant ñi fi nekk ba léegi nii, bu ñu wàññee rek daanaka mat na ab lim boo xamante ne nii bu ñu continuer noonu rek, est-ce que dina jur jàmm ci biir réew mi? Yooyu la journal yi di xëy di laaj.
Waaw, tout d'abord li ñuy njëkk di tontu mooy bu dee journal boo sukkandiko, journal dafa poser question. Affirmé wul. Waaw, mais bu dee journal dafa poser question, ñun li ñu koy tontu mooy li fi newoon nekku fi, li fi newoon moo nekk fi. Li xewoon ci Macky Sall xewu fi. Li xewoon ci Macky Sall moom kenn ñaanatul mu xew ci Sénégal, parce que ci Macky Sall lañ doon gis ku deful dara ñu jàpp ko. Maanaam ñii ngay tudd fi yëpp, Madiambal dafa tooñ def, commissaire Keita dafa tooñ, keneen ak keneen dafa tooñ, ñu wante dëgg dafa tooñ.
Ñoom Adama Gaye.
Tonoo tooñ, tonoo tooñ, ñu def leen li ñuy teg ku tooñ. Kenn forul nit ci mbedd rek jàpp ko. Nguuru Macky Sall nag danaan takk nit ndax takk na bracelet jàpp, takk nit parce que day reetaan. Fitnaal fii kii nu mu tudd El Hadj Ibrahima Gueye muy Papito Kara ci revue de presse bi mu doon def rek di ci comédie ba mu gàddaay dem bakkanam des ci géej gi. 1000 jeunes dugg ci kaso bi. Ba tey jii bari na ci ñoo xam ne du mën a kenn deful de, ñoo xam ne tey ñoo xamuñu sax lu ñu def. Invité na nit fii mu toog fii, nee na da doon yóbbul nit añ. Man xam naa ñoo xam ne bi leen di jàpp bokkuñu sax parce que da lay jàpp ñu ne nii sa portable, dugg sa galerie gis photo Ousmane Sonko, photo Ousmane Sonko la nga gis sa portable moo tax ñu jàpp la. Maanaam li fi xewoon loolu mënatul amaat Sénégal, parce que ku mel ne Macky Sall mënul fi nekk président, loolu moom mënatu fi am. Léegi ñii ñu woo danoo war a sant Yàlla ba woo ju leen woo tombewul ak nguuru Macky Sall ak système bi fi nekkoon, parce que Madiambal woo na ko mu dellu. Nguuru Macky Sall bi mu fi ne ñun fi doon woo ñëpp da ngay ñëw xola ay nit a ko nettali de, ne da ngay jàkkaarloog juge bi deuxième cabinet Mamadou Seck, nee na du la sax laaj Lu laaj dara, mën nga ñëw sax mu walla ginnaaw. Dañuy xool xool, xam ñu lu la kole, ñu ne non, ñun xamuñu loo def. Ay nit a ko nettali, waaye dama lay téye. Ñun la lu tax ñu lay téye? Ñu ne noonu digal la jël yóbbu instruction. Fii tey képp kun fi woowagum, flagrant délit la la yóbbu. Maanaam boo demee dina la àtte, appal la na weer ngay tëdd wala 2 weer, nga xam yow lan mooy sa sort. Mais ñin fi jàppoon bariwul ñu xam ne ñoom fa leen féete woon ci wàllu yoon. Maanaam da leen jël rek, jël leen ci kaso bi, dankale leen ban mat 1000 ci ay ndaw. Mais ñi ngay gis ñuy tudd ñëpp fekkante wuñ ci kaso bi. Ana kii ki fi doon ñëw, commissaire Keita génn na. Ana kii waay, Suzanne génn na. Ana keneen ak keneen ñi ngi ci jot a àtte? Bu dee Cheikh Thiam léegi penam jeex, keneen ak keneen. Te am na ci ñoo xam ne man dama jàppoon doona waroon dem instruction 6 mois doog leen a àtte. Nga xool ni justice tey mi ngi am yërmande goo xam ne tey jii maanaam doo xam sax yërmande ko. Même Ousmane Sonko yaa ngi dégg ci campagne bi sax mun a jàpp nit ci lu ñëpp teg bët, nga tee ko 10 fan ba ko. Moom sax loolu da ko doon jaaxal comme ni muy jaaxalee ñëpp. Mooy wane ni du état bi mooy manipuler justice, justice bi moom mooy def liggéeyam. Ba jusqu'à présent man ni ma gisee mbir yi di doxee nii, man justice moom pour wax rek te Yàlla tax, dama gis yërmande ak dal ak oyof gu mat sëkk gi ñuy wane ci yenn dossiers yi. Parce que am na mi ngi mel ne Cheikh Thiam li mu waxoon, mais loolu nit bu ko mësaan wax ci penc wala Adama Gaye, mais instruction dañuy enquête, parce que boo ne ñii ñu waree loolu dafa laaj enquête, ñu gës yow li nga wax foo ko teg. Mais ku mu ne ci ñoom bi nga demee atte nan la. Moustapha Diakhaté léegi mu génn, atte nan ko. Kon loolu amu ci.
D'accord.
Kon nag ñu wante dëgg te Yàlla tax, nekkul ni rek tey jii une certaine presse wala ñeneen ak ñeneen ñoo tax nii ban fii toogee ba tey jii gisoo ko tey jii ay journalistes yu ñu woo téye leen. Te pourtant am nay journalistes yu wax ci général Kandé loo xam ne tey jii bu doon ci beneen nguur heure bi seen tànk du laal suuf.
D'accord.
Loolu tax des fois un journaliste, man nag des fois liggéey journaliste yi maa jigéen, man foofu laa koy xaw a mettitloo ci yéen. Ci nga journaliste bi analyser du analyser bakkanam wala xolom, ay fait li nga teg sa bët gis ko wala nga dégg ko moom ngay àtte.
D'accord.
Mais booy comparer Macky Sall ak justice su Macky Sall ak justice bi, non, loolu dafay fekk nga far. Te wolof dafa ne bu ñëpp taxawee nga ni ñëpp a yem, ko sut moo la neexul rek, maanaam jool mee la neexul. Te bëgg bari na ci presse boo xam ne léegi li ñuy def nekkatul journalisme, dañuy parloo rek. Mais fi ne ni bari na tey jii ñun fi jàpp. Bu doon Macky Sall heure bi àtteegul leen de.
Jërëjëf Seydina Oumar Sohaibou. Ñenn ci journal yi de ñi ngi laaj ne est-ce que nekkul ji la woon daa woon neggul ba léegi nii.
Jërëjëf ma jigéen ci sujet bu am solo bi nga xam ne indi nga ko toujours rek, muy wane bañ goo xam ne lenn ci presse bi dañ koo bañ régime bu bees bi te nëbbuñu ko. Ñàkk nëbb gi nag su fekkoon ci lañ yem dafay am solo, mais dañ cee boole nëbbuñu ko ba pare di sos di ci teg ak di manipuler ay nit. Xam naa Modou, su fekkee mën na maa wanaat affiche bi, maanaam li nga xam ne moom nga wane woon. Xam nga enquête mi li mu bind, ñii mu affiché, moom ki bind enquête, maanaam ki bind affiché lii génne ko, moom na ma permettre rek suba ma wax li Bah Diakhaté wax Ousmane Sonko, ma wax ko baayam, wala mu may ma li Suzanne Camara wax président, ma wax ko baayam, wala mu may ma li Moustapha Diakhaté wax, ma dugal ci baayam. Loolu su ma ko permettre rek suba ma ne kon ñi li ñu wax garaaw. Xam nga boo affiché ay nit ni dañ leen a singili ni l'histoire répète, mu mel ni da ngay diaboliser ñi fi nekk. Da ngaa war a xayma.
Convoqué son yi bu yow tamit.
Waaw, foofu laa jëm si, foofu laa jëm si. Da ngaa war a xayma ñi lan la ñu def, parce que dañoo tooñ. Ma jigéen, politique ay argument la. Ousmane Sonko bu fekkee ni dafa am lu mu waxoon Sénégal yi defu ko, ñii bu ñu génnee nañ ko fàttali Sénégal yi, nañ ko vaar. Bu fekkee dafa am ay articles yu mu wax wala yu mu juum ci mbir yi, nañ génn wax ko, après journal bi bind ko. Mais boo ma tegalee ay jëmm yoo xam ne saaga lañ leen xamee, nga ni l'histoire répète. Léegi nga traversé fi nguur goo xam ne Omar junj na la ko, ay nit ñu tëj leen ci loo xam ne amul benn motif. Mën nañ cee jël ñu baree baree bare, mais jël ci tey ku mel ni Kara, Papito Kara, nga xam ni li Sa Ndiogou doon wax ni si Lamine loolu la daan bañ ci bu ñu convoqué ab humoriste, mu ni man du ma rey idée. Ñoom loolu lañ doon def, parce que Papito Kara da doon ñëw gis journal bu caricaturé groupe Futurs Médias, maanaam L'Observateur, mu ñëw di revue de presse di wanewaale talent, waaye di wax ni journalu gaa yi wax ni seen journal la, néewul journalu L'Obs de. Mais ci loolu ñu dem Colomotif ko boole ko nit ci benn restaurant ni ko dem dañoo soxla ay publicité, xoolal yu ñàkk fayda yooyu. Daal di koy jël ni ko coppet tëj ay weer, mu génnaat ak ni ko ni mu meloon ci xëy na liggéeyam bu yàqu, muy wër di xool fu mu dem ba génn ci, ñu koy waraat, mu jël géej gi dee ci ndox mi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni maanaam dañ leen a tooñ ci injustice, tëj leen. Journal yi boobu fu ñu nekkoon, fan lañ nekkoon ci Ousmane Diagne bi mu bindee ay reetaan? Fan la ñu nekkoon bi ñuy barricade kër Ousmane Sonko te boobu amul ordonnance bu koy signifié, bu koy signifié? Fan la ñu nekkoon bi ñuy takkal El Malick bañ ni ko doo génn réew mi? Fan la ñu nekkoon Waly Diouf Bodiang? Fan la ñu nekkoon bi ñuy rey booy président Diomaye mi bind? Fan la ñu nekkoon? Léegi tey ñu indi ñoo xam ne ñoom ñu ci ëpp ay saaga lañ leen xamee ak wax lu du dëgg. Yow nga toog fii daal ni palais ba dañu doon xëccoo ay affaire, dañu doon xeex, ñu convoqué la, ñu ni l'histoire répète. Est-ce que lii mooy répété? 2000 jeunes ñu tëj leen ci kaso, génne leen sans motif. Aïssata Tall Sall taxaw daal ni seen kaaraange lañ bëggoon. Journaliste bi bind loolu, anama fu mu nekkoon? Walf Quotidien tey moom itam am na ku mu def ci inam ni dañoo singili gars yi. Bougane Gueye Dany nañ ma génneel fenn fu mas a taxawee daal ne Macky ab sagaru président la, ab xuusmaa ñaar président la, te de wax taxaw na fi wax ko. Est-ce que respect la?
Waaye lu ne yàq na ko Macky.
Non, xaar rek, est-ce que respect la, cër la ci presque 80 quelque pour cent sénégalais taxaw tànn ab président, yow nga taxaw daal ne ab sagaru nit la? Mais loolu est-ce que cër la? Est-ce que kooku singili la? Donc journaliste yi nañu bàyyi seen caaxaan, caaxaan baaxul. Nañu génne ay idées yoo xam ne ay idées yu leer la nii nguur gi de def na faay fii, def na faay fii, liggéeyu lii, waxoon na lii, defu ko. Su boobaa Sénégalais ne ah, ñi ngi fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Nañu fàttali ñi nga xam ne ñooy nguur gi li ñu waroon def. Mais boo xëyee affiché fi ñii lii léegi, na ma borom journal bi rek permettre lii nii, après ma wax ko waajuram ba xam est-ce que ñii singili la wala dañoo tooñ.
Waaw baax Jërëjëf, jërëjëf.
Wala yow nga permettre ma ko man.
Day Njoogu, journal yi de ñi ngi fi mu toll nii xel dalatul, nee nañu nag ndax est-ce que nekkul lii nii du nekk loo xamante ne ni daanaka rek li xewoon moo nekk di répété wu.
Ah, kon.
En plus dañu jàpp ni ñii nga xamante ne ni lu ci ëpp ci wàllum politique la ñuy xel di wax, est-ce que nekkul ni dañu commencé di leen bëgg di leen neutraliser ba wax ji dootul bareeti, puisque ñoom dañuy contrecarrer li nga xamante ni moo di gouvernement bi li ñuy def?
Waaw, nga ne journal yi dañ ne lii fi ne moo fi newoon.
Est-ce que nekkul histoire moo nekk di répété wu?
Waaw.
Waaw.
Histoire mooy répété wu.
Waaw.
Waaw, mais c'est que bi fi histoire nekkee ñoom amuñu ci woon problème. Léegi bi mu répété woon la ñuy soog a am problème. C'est qu'il faut ñu logique quoi. Ñoom it maanaam bi ñu daan jàpp beneen côté bi, ñoom amuñu ci problème. Léegi bi ñu commencé di jàpp ci beneen côté bi, ci lañ am problème.
Ah, mais est-ce que nekkul li mu teel ci convocation yi?
Non, Convocation moom mi ngi dépendre ci li xew rek.
Liggéey bi.
Xam nga tey nit ki du ma ko convoqué wala du ma ko yóbbu ci yoon, c'est parce que dafa teel. Ça dépend ci lim la wax. Moom la kii gam-gamle. Léegi xam nga jàpp moom mënu fee bari ndax Macky Sall kenn mënatu la jàpp lu di toll. Xam nga ñoom dañuy jël ci ay tur. Pourtant jeunes yi ñu doon jàpp yëpp, kii wax na la ko léegi, sont plus de 2000 jeunes yoo xam ne dugal leen ci kaso bi. Gis na lu musul am Sénégal, ñuy bàyyi nit ñi ñuy jubilé, nga gis ni nit ñi di taxawee ci buntu prison yi. Macky dafa battre record yi ci mbonu ni muy yoree réew. Dafa battre record yi. Loolu kenn musu ko def, musul am nit ñi taxaw ci buntu prison yi. Looloo tax après mu jékki-jékki ne nañ ko arrêté du parce que dafa ëpp, dafa dem ba attanatu ko. Donc boo bëggee wax ne la woon démb moo kii, yow ci sa jëmmi bopp boo bëggee poser ay question, du question poser question, maanaam question loolu la ñuy bëgg a dugal ci suñu bopp quoi. Léegi boo ko jàppee ne dafa laaj, laajut, xam na tontu, xam na li xew, maanaam day bëgg a diaboliser, mais nag bëgg cee bañ a taq, mel ni ku mel ni kuy laaj te fekk ne dafay bëmax gaa yi, joxoñ ab joxoñ la. Xool leen la woon démb moo nekk nii. Léegi nga solal ko sa bopp mbubb pour aar sa bopp, moo tax nga mel ni lu ko laajee te fekk laajoo. Mooy li Assane di def rek léeg-léeg, muy mu joxoñ son yi bu kenn koo xam ne da ko bëgg a sacrifier, fekk ne son yi bu defee ne moo kii day joxe xibaar, waaye fekk ne ku mu duma lay wër. Loolu la journal bi def, comprendre. Loolu nag daf ñuy wan rek nañu fi ñu teg seen tànk arrière ñu ko, maanaam ñi ngi ci xeex ba tey, xeex ak kan? État bi. Parce que ñii mu affiché, ku ca ne da nga am ak jafe-jafe Ak nit fii lan la fi waxal Ousmane Sonko Madiambal?
Wallaay.
Ah, kereel ko fi ay wax yoo xamante ni bii wax yu garaaw la wax. Comprendre nga? Dem wuy ji. Warta wuy ji. Ñii fi taxaw wax fi ci dossier Casamance ak dossier général Kandé, lu ne ñu wax. Waruñu leen a woo ñu dem wuy ji. Réew dafa am noo xamante ne bi noonu lay doxee. Yaa ngi dégg? Mais boo ñëwee bëgg a fekk ay tooñkat, nga ne tooñkat yii, ah, ñii di leen woo, est-ce que terewuñu réew maa ngi dox?
Wallaay.
Mais fee ñu leen di woo dañu war a doxal yëpp. Ñii mënuñoo tere benn réew dox parce que amuñu nit ku leen topp.
Déedéet.
Balaa ñu naan est-ce que du tardé réew mi, fu mu tardé réew mi, ñoom Madiambal ji boo leen téewee ban tardé réew mi, boo leen woowee ban tardé réew mi, fu réew mi di tardé? Amul dara luy tardé. Madiambal.
Maire de Dakar.
Bi ñuy lii Bart Krok ci maire bi, booy patron ñoo leen bind naan ah, mais na nit ñi génn, ñoom te booy patron ana nit ñi nañ génne.
Ah, Barthélemy li ko dal ku ko teg? Du ñii ñoo ko teg. Macky Sall la ko fi de wàcc bàyyi. Mi ngi mel ni gars yi seen xeex bi ñuy xeex impôt yi, Macky ne leen baal na leen te defut benn acte bu leen baale.
Wallaay.
Ñoo ko kii. Ñu ne leen fay leen, ñu ne dañ ñuy xeex. Xam nga réew mi tamit kenn xamatut. En tout cas état il faut que mu jubbanti li nga xamante ne bi moo fi ne. Te li fi ne wax dëgg fa Yàlla, foo laal nag di nga dégg waaye bu mu tax nga ba. Waaw, foo laal nag dinañ yuuxu waaye continuer parce que dañu bëgg ngir defar. Du dëgg. Nit ñi nañu connecté, ñu xam ni mais ñii ñoom ñii ñu woo ñëpp ñu koy yàqat lañ rek. Ñoo xam dañoo jublu ngir yàq. Boo leen bàyyee ñu gën a yàq. Boo il faut nga woo leen, jubbanti leen.
Mais dañuy opposé wu
Te ku ci dugg ci ku ci dugg nag jàkkaarloog enquêteurs yeeg yooyu soppi wax.
Yaa dëgg.
Wax leneen.
Ay opposant lañ.
Koo ci dégg fii mu génn fii jàkkaarloog journaliste bokkut ak jàkkaarloog enquêteurs yi de.
Laajal Pathé Mbeng.
Jàkkaarloog journaliste ak jàkkaarloog enquêteurs yi bokkul de. Yaay gis ku toog ci plateau yi daal lii ak lii.
Waaw.
Moussa Diakhaté ngi ne le ba mu demee fee lu mu wax.
Waaw, te dañu wax ak gaay.
Dañoo déggut olof. Waaye man li ma wax du dara, man abaatab alko Nañ àtte olof.
Olof lañ doon àtte, ñu ni nañu àtte olof.
Comprendre nga? Boo jàkkaarloog enquêteurs yi bañ teg la ci banc, romb la rombaat la. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Nga toog naan nu mu demee nii, waaye lu tax ba tey waxaguñ samay wax, ñu bàyyi la fa. Mel ni yitteeloo leen. Romb la fa, nuyu la, bàyyi la, dem ñëw, demaat ñëw. Sa xel dana daw de.
Sama waa ji nee na café gu naqari la la jox. Dama ne ko mbaa di ngeen lekk dara ba fa yendoo, mu ne ma café gu naqari rek.
Mi ngi noonu.
Ko Yàlla ci Yàlla.
Jërëjëf.
Amiin.
Jërë ngeen jëf. Soukeyna, lii la ñu indi woon tey ci actualité du jour. Jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allah.